Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Yéen waa seen bi, yéen waa télé 236 Kemtaan, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen gën a wax ñi ngi leen di gis message yi, di leen wax ngeen di partage vidéo yi tey sem bu baax, ñi gis lépp. Waaw, comme ni leen ko daa waxee rek, lii seen yëf la. Ku bëgg a jàng, ku bëgg a xam, force nga abonné fii ñu lay jàngal nga xam. Moo tax rek ñu defar li nga xam ne mooy YouTube bi pour ñëpp xam. Tey nag dana indi waxtaan yu amoo solo ci lépp, dana indi waxtaan ci jinne, dana indi waxtaan ci ku bëgg a tukki, ndax dafa am ñu nu ko doon laaj. Loolu danañ ci ñëw bu baax a baax a baax ci laa xawla wala quwwata illa billah. Danañ ci ñëw bu baax, ndax da ngay julli ñaari rakka. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a tukki, da ngay julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi nga jàng alam nasarax laka sadrak ba mu jeex boo juróom-ñaari yoon. Ba pare nga jàng isaa jaa an nasrullahi juróom-ñaari yoon. Ba pare nga xam ne nga am 14 muy waxaabu, nga toog jublu penku. Boo jubloo penku nga jàng laa xawla wala quwwata illa billah, foofu nga yem 70 fois. Nga jublu ndeyjoor def laa xawla wala quwwata illa billah, nga ndeyjoor. Boo pare nga jublu sa càmmooñ. Ba pare nga jublu sa ginnaaw, jàngal laa xawla wala quwwata illa billah. Nga xam ne ñeent côté yépp ñëw na. Boo defee noonu ba pare nag, boo dellusee ci penku bi ne danga koy tëj salaatu boo man muy sallallahu ala Muhammad nga koy tëje. Sallallahu ala Muhammad 92 moom nga koy tëje. Boo ko defee juróom-ñaari fan, Yàlla dogal da ngay génn réew mi. Ndax wàllum tukki dafa doon lu doy waar. Ki nga xam ne ma rawxaanam ngelaw la, kooku moo gën a gaaw mën a tukki. Ndax jamono ji gàllankoor yi dafa bari lool ci réew mi. Ci ñu bari ci réew mi cat moo leen téye. Ñépp a ngi daw di daw rab yeeg jinne yi, te wallaahi cat moo gën a garaaw loolu. Ndax ba il faut que ñu xool ne ñu xool bu baax, cat moo gën a garaaw jinne. Cat comme ni wax nii naan ay danga amee faru rab ak yooyu, gis ngeen cat moo gën a garaaw. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, bu amoon lu noon gàllankoor ndogalu Yàlla, cat lay doon. Yenent bi moo ko wax, mu ne mu waxul rab de, ndax moom amoon na rab, moom yenent bi am na ko. Ku dem ci téere bi ni jàngale xarin muy àndandoo, moom nee na moom am na xarin. Xarin nag waaye mais nag du ko lor la wax. Kon amul, am na xarin buy lor. Léegi loolu nag li ñuy def nag ba xam ko, ba ràññee ko, ndax rab ak cat ñoo xaw a nuroo li ñuy def ci nit, ñoo ko nuroo, xaw a nuroo lool màndarga. Cat du indi mer, cat mu du tax dana indi ceen tayeel, yaram wuy diis, di mer. Ki nga xam ne nag day mer moom bëgg a isolé boppam, kooku moom àndandoo la. Ndax àndandoo bi day bëgg di nekk ak moom, da koy fiire daal. Li cat daa sire dana wàññi fanu nit cat, te rab mënul loolu muy jinne. Cat dana gàllankoor wërsëgu nit, rab dana ko def, waaye cat ni mu koy def mu ëpp doole. Te rab il faut que mu jekku nit, il faut que nit ki bari cat. Gis nga jinne ku mu nekk ci yow rek danga bari cat lool. Tax yenente bi lépp nag yenente bi moo ko wax. Te yenente bi moo ne moom amoon na xarin, mu ne man bi ma am naa chance ne duma lor. Téere bi jàngale xarin na ku dem loolu danga ko fa fekk. Téere boobu dañuy wax ne bu rab yi doon am dëkk, Australie lan dëkk, bu doon am dëkk. Xam lan moo tax foofu? Foofu moo am xeetu jaan, ay jaan yu doy waar, ay xeetu jaan yu ngand. Seen dangar dafa ngand ba nga xam ne dañuy silmaxa, dañuy ñoom duñ màtt, dañuy mbëkk. Boo demee si téere bi danga ko fekk. Moo tax il faut que ñu xam bu baax. Waaw, il faut que ñu xam bu baax li ni nekk naan jinne yi, jinne yi, jinne yi nii. Ndax jamono ji tey koo dégg mi ngi wax kaadaru jinne, mi ngi wax kaadaru jinne. Waaw, te il faut que ñu bàyyi ci xel lépp, dinaa leen ko leeralal. Wàllu jinn, wàllu cat. Cat moo gën a garaaw loolu lépp. Waaw, bu baax kay. Waaw, cat moom, ndax tey nag bu leen ci may li nga xam ne koo xam ne cat daf laa jàpp, daf laa jàpp, li si nga xam ne lu si gaaw lool lool lool, nga xam ne aay yépp mën na ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan loo si jël, boo si loo si yéene rek, loo si jël, loo si yéene rek. Waaw, moo tax ma ne la lépp ko man, ndax dafa am coow li am. Attention nag, kaa yaa ngi dégg ñuy wax bu baax cat ni ko daa faje jamono yenente bi nag laay wax, kenn mënu ko faje ci bii jamono, ndax boobaak léegi du benn. Ndax du benn. Bu njëkk bu nit catoo nit danaan maa ko catu jamono yenente bi, loolu moom amatul fii. Dal na saxaaba yi, dal na ñaari saxaaba, mu daanu fekk danoon sangu rek, am ku ko romb gis digg ginnaaw gi nekk yow nekk sa yaram nii la mel, nii la rafete, mu kiris daanu foofu. Ñu wax ko Seydil Wujjoodi, mu woolu kooku, ñu dagg weeyi, dagg weeyi tànk yi, karaw yeeg làmmiñ weeg yépp fu ne fu ne, ñu def ko ci ndox, ñu def ko ci ndox. Biñ ko defee ci ndox jox ko ko mu sangoo ko, mu jóg taxaw. Léegi def ko, boo ko def ko ci réew mi fii chaque jour nit ñaa ngi catu, ñu ngi lay catu keneen ak keneen. Moo tax kenn mënta tukki. Léegi mag ñi nag le moo tax léegi ñu ñëw ci Alxuraan pour faj ko, ñu xam ne fàllaxi ak naasi mën na loolu. Wa in yaakaadu la siina kafaru moo ci ëpp bayra, ñëpp wax nañ ne moo gën a gaaw ci cat. Te Yàlla xam day maye xaalis. Wa in yaakaadu day faj góor, day maye kàttan. Waaw, wa in yaakaadu la siina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lamma sami'u sikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ñu bari ñi ngi ko dàkkantele ci cat. Du ci ba foofu sax am na xar loo xam ne mag ñi sax daanañ ko fi def, ndax léegi ni ñu koy waxee faatiha bu jaxasoo ba in yaakaadu rek am na ñaari aaya yu muy àndal. Waaye nag fàllaxi ak naasi, fàllaxi ak naasi lu mu mënul ci cat amut. Il faut que ñu xam ne yenente bi mooy moom la ñuy jàng ni ñu war a junne. Moo tax yenente bi na, ndax moo tax yenente bi na ci misaal la ni jàng. Mikaayil lan la? Malaaka. Xamutoon seex mooy liggéey, xamu ko woon. Mikaayil xamutoon lan mooy njabar. Il faut que mu dar rasulillahi, Jibril ñëw ak Mikaayil, mu jàng ci fa naasi ci tànk yi, moom mu jàng ci bopp bi fàllaxi, muy mocc. Mikaayil na ko waaye yow sa waa ji lu ko dal? Mu ne ko lii mooy sixra, dañ koy njabar. Njabar biñ ko def mooy dëppook vutu. Gis nga wax yomb na de, xam-xam bu wér dafa gën a wóor. Loolu moo dëppook vaudou. Dañ koo jël nag yenent bi nu koy liggéey du bokkut ak nag Muhammad rasulillahi. Waaw, ki doon jat di takk ci wëñu fa fàllay jëm ci ay puso pour mu téye cëri.
Te jàpp na ko ba muy jaawale, te ka mu jàpp du Muhammad rasulillahi, Muhammad Ibnu Abdillahi la jàpp. Loolu nag ay mbir la ci biir, loolu dana ko mës a leeral. Yàlla jox Jibril ñaari saari ne ko dem leen ngeen jox ko jullit yi, xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbil naas. Mag ñi kenn la, mag ñi lu ñu wax Alxuraan la. Dañ naan nit ku du génn waxtu timis mooy falaxi, waxtu wi nga xamee ne guddi gi day dugg, bëccëg gi dem. Ñaari waxtu yooyu dañuy xëccoo, bii kii nanguwut a dem, kii nangoo bëgg a ñëw. Ay moo tax waxtu wu dangereux la, ëpp naa génn. Waaye dem jàkka ja moom amul solo. Bu dul loolu wutal foo lëlu, deme sax ci téere bi ma doon wax léegi ci xarin yi. Ñoom jinne yi foofu la ñuy jéem a làqatu bu ñuy nodd, ndax jinne bokkut ak comme matière yi ñu xam, tàkk-tàkk la leen bi binde. Xam nga tàkk-tàkk xaj na ci weewu loxo, saxaar bu tàkkul nag la. Matière boobu la binde jinne yi. Benn kaas mas nga mën nga fee fekk ay milliards yi jinne, te ñoo ëpp nit ñi fuuf. Buñ la wonee alaxira àtta bi, nit ñi buñ taxawee jinne yi dañ leen di wër juróom-ñaari yoon, malaaka yi ñëw waaraat jinne yi. Xam nga malaaka yi ñaata la? Pepp suuf ci kaw àdduna bu ne, bu Yàlla yónni woon, bu Yàlla indi woon na ku kenn ku ne benn fepp suuf, benn fepp suuf, benn malaaka bu ne jël benn fepp suuf yi dana jeex te malaaka yi du jeex. Moo tax jamono ji war noo seggaat bu baax ñiy wax ci wàllu jinn. Wallahi ñi koy wax ñépp, ñi koy wax ñépp, ñi ko ci xam bariwut. Waaw, ñi ko ci xam bariwut. Te il faut ndax léegi gisoo fii ci jamono ji ku ne man nit a ma faj ci wàllum jinne ba ma wér. Waaw, loolu moom doo ko gis. Waaw, loolu moom doo ko gis. Da ngay jàpp nit di ko faj, di ko faj, di ko faj ba mu découragé wu, demaat ci keneen, demaat ci keneen. Ku ñëw lim lay jàmbat, damaa amee rab, damaa amee jinne, loola lay jàmbat. Da am na fu ma jaar, am na fu ma jaar, am na fu ma jaar rek ngay dégg. Moo tax ñàkk a xam la, danoo war a gëstu. Waaw, danoo war a gëstu bu baax a baax a baax nan la ni faje ki nga xam ne moo ànd ak loolu. Kon nag ngeen gën a partager ci deuxième bi, tey abonné. Numéro yaa ngi noonu ci téléphone, ci suufu écran.